Ba leen fee ñuy neexal game bi quoi, di ratatati di dem rek, gars yi di frapper fort di dem. Nguur gi, tant que dégguma ci ñu ni Samba détourné na, Samba jox nañ ko xaalis, sàcc na ko, tant que Sénégalais yi dégguñu loolu, nit mënul wax lu ñu dégg. Sénégal seen problème, dama bëgg ñiy yor fii seen làmmiñ di wax boobu ba léegi, Sénégalais yi ñaari ñooy seen problème. Te naa ko lancé appel boobu le gouvernement, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak le premier ministre. Sénégalais yi, ma wax ko, waxoon naa ko Walfadjri, naa ko waxaat fii: ñi ñu rey, tant que teguñu ko sur la table, ak ñi sàcc seen xaalis, tant que teguñu ko sur la table, Sénégalais yi gisaguñu dara. Ñi ngi toog di xaar rek. Ñi ñu nommé yëpp, Sénégalais yi naan nii di xaar rek. Ñaari ñaari choses yooyu leen ñor.
Kon daal ñaari chantier moo gën a am solo, mooy la reddition des comptes ak peut-être dire la vérité par rapport ak les morts d'hommes.
Justice. Ñaar yooyu la Sénégalais yëpp di xaar, xaaruñu leneen lu dul loolu. Ñaar yooyu. Ñetteel bi nag mooy defar dëkk bi. Defar dëkk bi après dina ci ñëw.
Ok, léegi Zaid, ñu continuer ci leneen loo xam ne xam naa ne yaa ngi ci yëngatu, mu di les réseaux sociaux. Keroog dégg nga kàddu yi nga xam ne premier ministre yëkkati na ko keroog bi muy dalal li nga xam ne moo di lauréat yi. Cette fois-ci nag ñu gis ay phénomènes yoo xam ne dafa am ci këru taskati xibaar yi, ay télé yoo xam ne sax ñi ñu leen di dàkkee ay kër dof, ñi ne ñooy kër nante, ñi ne également ñoom ñooy kër gor ñi. Débat bi commencé am dans les télévisions aussi, naka nga ko jàngatee?
Non, xam nga Sénégal loolu moo xaw a doy waar quoi. Ñun dañ naan ñoo bokk dëkk bi. Journalistes yi am ñoo xamante ni dañuy gëstu ji indi tegal Sénégalais yi ni lii de laa gis, lii la ñu gëstu indi teg ko.
Oui.
Am ñoo xamante ni dañ naan bon, chroniqueur lañu, xaaral ñu toog wax wax suñu xalaat. Faruma fii, foo farul mënoo fexe ba fa lu baax, te di nga jéem a créer ba lu bon indi teg ko fa. Ñee ñuy wooyee kër bois, kër bugaan yooyu ñuy wooyee loolu, man ñooñu dama leen di bàyyi ko ak seen yoon, parce que nit boo ko bañee moom, kenn mënul wax luy tax nga bëgg ko ci kër àdduna. Soo ko bëggul, bëggoo ko. Sonko du léegi la gars yi bañ de, démb lan ko bañ, mu falu bañ bi day gën a yokk, parce que bëgguñu ko woon avant. Bugaan sax xawoon na ci maslaa tuuti di xaw a jouer film, mais lu dul dëgg du yàgg. Naafiq baaxul. Booy def yëfi naafiq du jouer, Yàlla moo lay feeñal. Yàlla daf leen a tëkku naafiq yi, tëkku leen, tëkku leen, tëkku leen ba ni leen innal munaafiqiin fi darqil asfali minan naar. Nee na naafiq yi ci taatu safara laa leen di dugal, bu dee togg la ci xuuñ ba laa leen di dugal, parce que naafiq mooy li gën a bon, day def semblant.
Mais ñoom seen xalaat la ñuy wax ak seen gis-gis ak jàngat jéego yi nga xam ne nguur gi ñu ngi koy teg.
Sonko, président Ousmane Sonko bu wàññi woon ndox ba 1 franc, nga laaj leen seen xalaat, ñu loqatil la ci négatif ni la noonu 1 franc sax daa bëri, gratuit la war a nekk.
Ah, loolu kay ñemewuñ ko nag xanaa. Ah non, mais loolu ñemewuñ ko Zaid, loolu ñemewuñ ko, loolu gars yi ñemewuñ ko.
Mais am na émission bu ma am na benn portrait bu ndaw bu ma seetaan ci Cheikh Omar Talla ak beneen waay guy wékkoo ay kol xaw ma. Cheikh Omar Talla ni ko mais man j'ai pas compris, wàññi nañu mburu bi nga mer, wàññi nañu ceeb bi nga mer, mais léegi loo bëgg? Nit boo ko bañee, ma ni ñii bu ñu wàññi woon ba ñu salaire yi ku nekk 1 million ngay fayee ko sax, ñu ne non non, ku ne mën na fayee ko 10 millions, baaxul. Kon ñoom sàcc nañu. C'est que daa am yoo xamante ni nit boo ko bañee mënoo ko bëgg.
Kon da nga jàpp ne Bougane dafay xeexee groupe de presse am.
Bougane ci boppam moom dafa mësul la bëgg déjà président Ousmane Sonko wut nag, mais am na ñoo xamante ne avoué nañu
Ah, mais bi ñu ko tëjee nag mu ngi doon def point de presse di ko xeexal de.
point de presse, voilà.
Ah non non, mais loolu Zaid, mais loolu am na fi.
Waaw, foofu laay ñëwee nag ci na waaw, foofu laay ñëwee ci naafeq bi.
Waaw, mais loolu am na. Waaw, mais loolu am na.
Tëj nañ ko, xaaral ma jéem a dugg ci gém bi xumbal xumbal ba nga xamante ni bu cóolee ñëpp ñëpp ni ah jàppale naa ko rek, kon kaa leen jàppale saa yi quoi, vraiment gaynde la. Mais kañ ngay xam jikkoom dëgg?
Kon récupération politique la doon def.
Parce que voilà, ba saawaay génne ci problème bi, léegi xoolal comportement am, nga xam ne kii da doon jouer film. Léegi film bi dafa dem ba léegi sénégalais yi dañ kaa, c'est que moom léegi dafa opposant la boo xamante ni opposant wu dàggasante. Xam nga opposant boo demee ba ñàkk crédibilité di dàggasanteeg xale yi, bu kenn waxee ngay wax di saaga yooyu, loolu leen président Ousmane Sonko rawee. Président Ousmane Sonko dafa xamul cible am, xam quand frapper, où et comment, yooyu yëpp daf ko xamoon. Ousmane Sonko du jékki-jékki rek. Macky dafa dem ba dugal Macky Sall ci géem boo xamante ni Macky Sall sax dafa jaxasoo woon, dugg ci géem bi Bougane, géemu Bougane bi ne fi di dàggasante xale yi ne ci réseaux sociaux yi, ay kàcce kàcce xaw ma lan mel ne xale. Ousmane Sonko du seen morom. Bougane ay moromam mooy ñi muy tontontool, bu defee ñu koy daggat muy di wax ak moom ci réseaux sociaux yi, booy ndaw yooyu ñooy moromam ci politique léegi.
Parce que ay saagu jigéen lay lijjanteeg ay détails yu kenn xamul lan la.
Waaw, parce que nee na mënta comprendre ndaw ñi di génn di ñàkk seen bakkan ci géej gi, ñu gis première dame di yor saag bu jar ci 3 millions de francs CFA. Mais xam nga loolu aussi, en quelque sorte, loolu dafa doy waar.
Léegi saag bi, kan moo mën a avouer ni moom da ko jënd te 3 millions la ko jëndee? Wala dafa wax rek noonu da, wala da ko wóor quoi? Dafa yor.
Non, moom dafa estimé, waxul sax ne 3, mais nee na ci ñi ko renseigné daal, nee nañ ko war na jar 3 millions et cetera.
D'accord, ñi ko renseigné nee nañ ko war na mën a jël jar 3 millions.
3 millions. Ouais.
Am ñeneen ñu génn ci marché ni ko saag bi jarul lool, lii lay jar, ñu wane ay saag. Léegi ban moo ciy dëgg? Allahu alam. Man xaw ma, man moom vraiment la soxna yi président di sol ak yi ñuy sol, man sama gis-gis ak sama xool nekkul foofu. Man sama gis-gis ak xool fa buggaan di xool di dàggasante, man daa mel ne maa gën nekk opposant sax. Xam nga li tax? Man mi bokk Pastef, daa mel ne man maa gën nekk opposant Bougane, ndax man maa ngi dugg ci armée bi, di dugg ci police bi, di dugg ci société yi, di dugg ci entreprise yi, di lijjanti problème mu Sénégal yi, di ko jéem a teg sur la table. Moom muy lijjanti ay saagu président ak saagu jabaru président ak ay ba mu waxee waxul ak di dàggasante quoi. Moom Sonko da daan dugg fa mu gën a mette, immeuble yeeg, di dugg ca xaalis bi ñu détourné, di dugg moom yooyu la doon loqati indi teg ba sénégalais yi gëm ko. Mais kii ay futilité yu ndaw, da ngay xeeb sa bopp. Xaw ma ku koy conseillé, mais man j'ai pitié de nii la ni Sonko wax na leen nan la ñuy opposé ak moom. Sonko wax na leen ko, wax na leen carrément, nee na ku bëgg a opposé ak moom, indil programme ak xam-xam, teg ko sur la table.
Mais nee na lu tax jàppalewul Sonko mooy dafa am ab protocole Kër Baay Soogi moo am waxtaan ak ñi fi nekkoon.
Protocole ba, xam nga lan moo tax ñi koy wax ñëpp duma leen gëm, duma leen dégg.
Cheikh Yérim démb nee na protocole am na, mais démb du ci wax.
Xam nga li tax ma ne la protocole, ñiy wax ñëpp dañuy waxantu rek, dañuy wax lu leen ne xam.
Ah non, mais Ah non, Mais Cheikh Yérim nga foog dina waxantu, Bougane dina waxantu aussi.
Ci lañu dëkk, ci wax lu dul dëgg.
Mais nee na yor na ay preuve, nañ ko woo, procureur na ko woo.
Waa léegi procureur jarul mu koy woo, te moo def comme li président Ousmane Sonko def, taxaw ci digg pénc bi ni Macky Sall yónni na diw, ñëw na wax ma lii, ma tontu ko lii, mu yónni diw. Sonko, président Ousmane Sonko wax na di protocole bi demee yépp, kanamu Sénégal yépp toog. Mais attends, damay politique nan def comme ni Sonko daan def, taxaw affronter Macky Sall, taxaw ak Sénégal yi ni leen lii ak lii ak lii. Mais taxaw naan am naa non, c'est que xam nga tapet lanu, te tapet du politique, c'est des peureux, yor seen làmmiñ di wax di jéem a nappe naan lii.
Mais nee na mais Attends, mais nee na protocole bi du Cap Manuel. Nee na protocole bi du Cap Manuel. Nee na protocole bi Kër Baay Soogi la, ci teeru bi fa la ñu waxtaanee.
Protocole fan la? Serigne Bamba, non, c'est que xam nga yii ñoom déjà ñoom nii la ñu dëkkee woon ba perte nguur gi. Lii am na ba mu waxee lii, Sonko def na lee, dem na lii, ba sénégalais yi nangu nguur gi jox ko ñuy liggéey, ñi ngi continué waat seen wax yooyu. Man xam nga la laa gëm. Naka président Ousmane Sonko doon waxee. Macky Sall bu defee dara, danaan taxaw devant tous les sénégalais, conférence de presse, ni lii lii la def, nii la ko defee, fii la ko defee, lii te man maa ko wax, muy leer nañ. Te protocole am na, fii la amee, fee la amee, kañ, fan la woon, ku ko fekkee, waxal, génnal wax. Président Ousmane Sonko da daan wax, dafa ñeme woon Macky Sall, moo tax mu jël nguur gi de. Mais yëfi tàppet yi ay naan xaaral ma cax rek sànni benn bal de.